واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.
Di jox soxna Roqaya kàddu gi ci turu mbokk yi nga xam ne ñoo ko yabal ca foofe ca Sonatel. Kon bismillah.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di gërëm nag Jatara nga xam ne moo ñu invité fii tey, fi ñuy wax Jaaral Kaamin. Man maa ngi tudd Rokhaya Meng, ànd ak sama collègue Lamine Gakou, nga xam ne moo doon chef de projet li nga xam ne Sonatel jot na ko def fii ci Daarel Kaamin ci ndigalu suñu directeur général Sékou Dramé. Ñun nag ñi ngi liggéey ci li ñuy wax responsabilité sociétale d'entreprise, maanaam ay projet yoo xam ne day amal njëriñ askan wi ci wàllum jàng, ci wàllum wergu yaram, ci wàllum dooleel jigéen. Loolu yëpp daal projet yi bare na trop, waaye li ñuy def daal mooy dañuy ànd ak askan bi, waxtaan ak ñoom. Bu ñu waxee loo xam ne soxla nañ ko, yitte nañ ko, ñu waxtaan seeg suñu kilifa yi foofu ca Sonatel Orange, ñu jox ñu ci ndigal, ñu waxtaan ak ñi nga xam ne mën nañ ni ci ànd, maanaam li ñuy wax partenariat, ñu jublu ci. Loolu mooy suñu liggéey. Équipe nañ nag bari nañu, ñu ba ñi ci ëpp ñi ngi toog Dakar, ñu ñaar rek ñoo ñëw tey. Te wax dëgg kontaan nañ trop ci teew ñu teew fii tey, ndaxte waxtaan bi jot nañ ci dégg lu bare, am na solo, am na solo, ndaxte li ngeen di wax, li ngeen wax dafa doon loo xam ne ñun tamit Sonatel ñi ngi ciy góorgóorlu, ñi ngi seet naka nañuy jàppale xale yi, mag yi tamit, ndaxte ni ngeen ko waxee, jumtukaay yu xarala yu bees yi am na ci lu baax, waaye am na ci loo xam ne wax dëgg nag buñ ko moytu woon mooy lu gën, ndaxte lu muy yàq ci xelu xale yi ci jàng bi bare na. Loolu moo tax am nañu programme bu tudd Better Internet for Kids, maanaam naka la jumtukaayu xarala yu bees yi doon lu gën a baax ci xale yi, moo xam ne dañ ci yëngatu. Tey nag boo leen gisee ñu ñëw Daarel Kaamin, dañ ñëwoon ziyaare Jatara, nga xam ne wax dëgg nag biñ fiy ñëw 3 at, 4 at, 4 at ci ginnaaw, moo ñu yombalal yépp, ubbil ñu bunt yi, ne ñu kër gi seen kër la, ne ñu wax dëgg nag fii kër Serigne Touba, loo leen fi def ñun dinañ leen ci jàppale. Moo tax wax dëgg nag ñu may ñu fit, ñu ne waaw, comme ñun jumtukaay xarala yu bees mooy suñu liggéey, dinañu seet naka ne ñuy équiper salle bi, seet loo xam ne soxla ngeen ko, ñu ànd seeg suñu beneen partenaire bi nga xam ne mi ngi tudd Assane Mboup, nga xam ne moo sanc Télé École. Moom nañu àndaloon fii, ñu xool loo xam ne mën nañ ko fi def, dina tax ba maanaam bërëb bi xale yi ak mag yi ñi nga xam ne dañuy ñëw sàkku xam-xam dina leen ko gën a yombalal. Donc loolu daal nañ fi jot a def. Ñi ngi doon waxtaan sax balaa may jël kàddu gi, di seet fileeg at bi di jeex ak déwén naka nañu mën a yokk yeneen programme jëmale ko ci li nga xam ne wax ngeen ko fi, ndaxte xale am nañu yaakaar ni bu ñu ko yokkee, bu ñu ko gën a doolelee, liñ ciy wut ci impact positif ci ndaw yi dinañ ko am. Moo tax ñun daal ñi ngi waxaat ni dinañ ci gën a góorgóorlu, lépp loo xam ne mën nañ ko ci waxtaan ba seet programme activité yoo xam ne mën nañ ko sanc fii, dinañ ko yebal yóbbu ko waxtaan seeg suñu kilifa yi fee sa Sonatel Orange, ba nga xam ne ñiñ ci mën jot dinañu gën a bare. Ndaxte ni nga ko waxee, lépp luy réseaux sociaux tey, man xalaat nañu c'est un sujet national, ñëpp fépp ci àdduna bi sax Waaye ñun ñii Sénégal gis nañu tey li ñuy gis ci réseaux sociaux yi, gëm nañ ni lu bari ñàkk xam kese la. Ñàkk xam moo tax ñuy gis yenn yi di dégg yenn yi. Moo tax buñ ci ñaaxee xale yi, même mag yi, buñ ne bu ñu defee li ñuy wax pédagogie, dina tax ba yiñ ciy gis te ñu koy ñaawlu dina gën a wàññeeku, dina gën a wàññeeku. Te xale yi tamit dinañu mën a xam ni internet mën nañ ci def leneen loo xam ne dina leen jëriñ ci seen jàng, parce que loolu dafa am solo. Ñu xam ni internet lépp loo xam ne diñ koy jàng ci école bi mën nañ ci dugg def ci ay recherche ba gis ko si loolu. Waaye loolu dafa ànd ak accompagnement, te ñun nag ci accompagnement boobu ne ñuy yëngatu ak ñoo xam ne ay comme yéen ay expert ngeen, parce que yéen macha allah sànq dégg nañu expertise bi, dégg nañu conseil yi ngeen joxe fii, te am na solo. Du ñu def lu dul foog naa wéyal waxtaan bi ak Jatara ak yéen ñi pour seet naka nañ koy mën gën a dooleel, ñu gën a bare jot ci, incha allah. Da am nañ ci yaakaar. Léegi damay jox kàddu gi Lamine rek, parce que mun moo wax kàddu gi yëpp te moom du ci wax, parce que moom mooy chef de projet bi, moo fi doon liggéey. Comme ça mu sànni ci ay kàddu. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp tamit, di leen ziar bu baax ci weeru safar bi. Xam naa ni wa kàddu gi yaakaaruñu woon dinañ ko jël, waaye comme te suñu kilifa bu ñu joxee kàddu rek faw ñu sànni ci tuuti rek, rafetlu liggéey bi ak taxawaay bi, ndax di santaat tamit sëñ Jatara bu baax, ndax soxna Rokhaya wax na ko depuis bi ñuy dox ay tànk fii ay boobu ba léegi, saa yu ñëwee rek daf ñuy won ni fii sa kër su seen kër la, te dañuy gis ni que liggéey bi day gën a yaatu, te tamit ñi muy sekk liggéey bi day doon ay borom xam-xam, te xam-xam bi day doon loo xam ne day am jëriñ ci xale yi ci ak ci mag ñi, ci askan bi yëpp. Donc fii nag moo ñu jàpp ni lu lépp lu fi waay def rek njëriñ la, ndax bërëbu xam-xam la, bërëb bu c'est un temple de lumière daal, boo xam ne daal fu waaw ku ne rek war nga fi teg sa tànk. Ñun xam naa ni moom vraiment tey am nañu xéewal sax le fait que ñu ñëw fii mën a vraiment dañuy gën a sant rek, et puis di gis ni que daal xam naa ni partenariat bi, comme soxna Rokhaya nu mu ko waxee, dina doon loo xam ne dinañ ci gën a sawar, dinañ ci gën a mën a waxtaan ak kilifa yi, ndax fii lu fi waay def rek dina am njëriñ daal ci askan wi ak ñëpp. Xam naa daal fa la ñuy yemale kàddu yi, di leen santaat bu baax daal, ba beneen yoon bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu leen nuyu, leen ziara bu baax, di am mbégte lool ci jotaay bi. Tu baax nag waa Sonatel yi nga xamante ne ñoo ñëw tey ci bis bi, ndax ñoom bi ñu déggee thème bi dañoo bàyyi seen yitte ñëw ba koo fekkee, ndax ñoom wax dëgg Yàlla dañoo sagal waa bibliothèque bi Daaray Kaamil, ndax yu baree bari tumburanke woon na fi lool ci gis ko wala ñu am ko. Tey salle bi ngeen gis di salle de lecture bi amu fi woon ci ay jamono, ci 2 at yi rek lañ ko defar la pare. Waaye biñ ko yëgee ñoom dañoo ñëw, lépp lu jëm ci équipement bi ñu bàyyi jëf ci lépp lu ci war, machine yi ngeen gis ak borno yi ngeen gis ak lépp lu ngeen fi gis salle bi rek jàppale la ñoom la. Ñu amoon beneen problème boo xam ne gënoon a doy waar, muy wàllum connexion internet. Ñu amoon ko lool ci ay jafe-jafe yu méttee métti, waaye ñoom bi ñu ko yëgee, fibre optique bi nga xamante ne mooy fibre bi nga xamante ne moo njëkk am Touba, fii la njëkk a dugg Daaray Kaamil, te ñoom ñoo ko fi dugal. Te loolu lépp nag def ko ngir gratuit, participer ci liggéey Seexul Xadiim bi. Nga xam ne internet bi lépp ñoo ko def ci seen gratuit, nga xamante ne ñun duñ ko fay, ñoo koy taxaw heure bu ne chaque jour. Waaye ñoom ñaar ñi nag di ay taalibe yoo xamante ni bët bu set ñu ngi nemmeeku, chaque jour ñu ngi xool lan lañ soxla, lan lañ manqué, di ci taxaw guddeeg bëccëg suba ngoon. Connexion bi bu amee problème, boo leen wooyee guddeeg bëccëg suba ngoon, ñu dagg seen yëpp indiwaat ko. Kon connexion bi ñuy liggéeyee tey, nga xamante ne étudiants yeeg élèves yeeg ñëpp ci dëkk bi dañ fiy ñëw di fi jariñu, di fi def maanaam centre de recherche la, ñëpp dañ fiy ñëw, gone yeeg xale yeeg yëpp dañ fiy ñëw di fi jàng informatique wala ñu fi réserver ay recherche. Gis nga leen tey ay étudiants, gis nga leen fi ñu jógee ci université yi nekk ci dëkk bi, moo xam Al Azhar la, moo xam université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk ci Madiyana bu bees bi. Kon ñoom amuñ seen fay, ndax seen taxawaay wax dëgg Yàlla bu toll ak moom lii ñuy diffuser di ko def en direct te du am. Bu toll ak ñoom ñi xam ñi nga xamante ne programme yi ñu fi amal ci koor gi wala ci màggal gi kenn du ko gis.
Waaye seen jàppandal ak seen yéwénal moo tax ba lii lépp am. Kon amuñu seen fay, dañ leen bàyyi Seexul Xadiim mu fay leen tey ak ëllëg. Te dañ ko gis ndax fii barab la boo xamante ni lépp loo defal Yàlla, defal ko Seexul Xadiim, dina la ko fay tey ak ëllëg. Kon ñu ngi leen sant, leen gërëm, soxna Roqaya ak Sëñ Lamin, amuñu seen fay ndax projet bi biñ ko lancé, ñoom ñoo jugee seeni bureau, tëj seeni bureau. Projet bi bi mu àggee la ñibbiwaat, nga xamante ne guddeeg bëccëg, suba ngoon ñu ngi fi ak ñun. Kon ñu leen sant bu baax a baax a baax, leen gërëm seen taxawaay, leen ñaan Yàlla. Waaye di wax ba tey tamit, comme ni ngeen ko waxee rek, maanaam dëkk bi moom soxla na leen, ndax li jëm ci wàllum taxawu ndaw ñi, yéen ci def ay formation di jàppale ndaw ñi ci wàllum xëy. Dëkk bi soxla na ñu mel ni yéen, te loolu yéen ci financé lu baree bare ci Sénégal, di taxaw ay barab yu baree bare ci dëkk bi. Kon dëkk bi Touba, seen taxawaay yooyu ngeen taxaw ci yeneen dëkk yi, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy aajowoo, te yéen ci nag ñu ngi ci bu baax a baax, ndax ñu ngi ci dëkk yi wër Touba di fa def ay tool yi maraîchage, jàppale ndaw ñi ci ay formation professionnelle yu bare bare ña nga ca. Leen ñaan Yàlla suñu borom yow na lépp. Kon sant leen gërëm, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم.